Ak Touba Vision, waa Touba ngi lay bàyyi xel, waa àddina ngi lay bàyyi xel. Présenté wul nga wax ñu diggante le 8 ak léegi. Yaakaar naa ne mën nga ñu ci defal jàngat bu am solo, te terewul da ngaa sol say dàll ñëw fekki suñu fii ci Milano. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Amar. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare, di ñaanal bu baax a baax alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Mat na ko.
Hafizahullahu wa raahu wa ayyadahu.
Mat na ko.
Di ñaanal bu baax a baax Serigne Mamour mi nga xam ne itam. Dëgg Yàlla, bokki taalibe yi namoon nañ ko.
Wallaay.
Xam nga sëñ Cheikh, 2 at yi yëpp mbas mi moo waral.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam dundaluñ bis yi comme niñ ko daan dundalee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye doon nañ ko def online.
Wallaay, waaw. Mu leen di yónnee message yu am solo te di leen ñeewantal nag, naan moom su mënoon dajale dara soo yónnee leen ko.
Nga gis ne ren bi Yàlla dogalee ak yaatu am tuuti. Ni mu ko daan defee, mu defee ko noonu. Commencé ko ci état bu Brescia.
Waaw waaw.
Muy le 8 bi.
Ah, am solo lool.
Muy taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo.
Dëgg la.
Ànd ak professeur université Serigne Mourtada Mboup.
Macha Allah.
Keroog mu jàngatal ñu discours bi nga xamante ni Serigne bi def na ko fa.
Dëgg la.
Muy discours boo xam ne yaakaar naa yu mel noonu, sëñ Cheikh. Ci barab yi. Serigne bi fu mu dem, bu defee discours am ba noppi, war nañu jël ay borom xam-xam ñu tasal ñu ko.
Dëgg la.
Taareel ñu ko.
Dëgg la.
Mën cee jariñ.
Ah, li mu wax rek njëriñ la de moom.
Taxawaay boo xamante ni sëñ Mourtada Mboup taxaw na ko ren ci tournée bi.
Dëgg la.
Taxawaay bu am solo.
Ba tey mu ngi ci.
État bu Rimini itam suivre nañ leen. Surtout nag bi ngeen demee ci toolu Rimini bi.
Macha Allah.
Ak ambassadeur bi, kàddu yëpp fa yëkkati. Nga xam ne sëñ Mot Seck muy secrétaire général bi leeral mbokk yi ne tubaab yi nekk Rimini ñoo ñëwoon doon defal mbokk yi ay formation. Muy loo xamante ni lu am solo la. Foofu it nga gis maanaam ni ñu yaatalee liggéey bi ci taw mi.
Tuddee ko Xelkom.
Tuddee ko Xelkom.
Macha Allah.
Xam ne kon xel mën naa dal, sëñ Seex.
Dëgg la.
Muy kon liggéey bi am na relève.
Dëgg la.
Ndax mag ñi ñu ci bëree bëri mag màggat nañu.
Loolu lay la Oh.
mel na ni ndaw ñi. Maanaam suuxat nañ leen ci li nga xam Moom lañ leen ci la leen mag ñi nàmpatal bi ñu jóge Sénégal.
Foo dem fekk leen fa. Dëgg la.
Muy taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la. Ba ni ngeen ñëwee Touba Milano. Waaye nag sëñ Cheikh. Faaw ñu remercier nag presse bi. Rawatina Touba Vision.
Waaw, Touba Vision.
Touba Monde bi.
Touba Monde bi.
ACAP.
UCAP.
Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax yaakaar naa Thiam biñ ko jotee, Mamadou Thiam.
Waaw, Thiam.
Mi ñuy leeral ne àdduna sépp ñu ngi koy woo ci ren transmission en direct bi nga xamante ni.
Wax na dëgg de.
Touba Vision ak mbokk yi ko àndal yëpp def nañ ko ren.
Wallaay, wax na dëgg.
Ci maanaam.
Wallaay.
Sëñ Mamor.
Sëñ Mamor bi.
Taxawaay boo xam ne daal, sëñ Cheikh.
Am na solo.
Taxawaay bu am solo la.
Dëgg la.
Tey nag xam nga ñu ngi Milano. Comme ni ko sëñ Mourtala Amar waxee. Mooy ñaaxaat ndaw ñi, ñaaxaat xale yi.
Dëgg la.
Surtout nag ñu gën a xam li nga xamante ni moom lañ am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Taxawaay la boo xamante ni taxawaay bu am solo la.
Damay wax xale yi nekk fii ne leen jàng leen, ndax yéen da ngeen am tawfeex. Ndax démb sëñ Mamor dafa wax waa Milan ne leen mag ñii bi ñuy ñëw fii gisuñu woon ku ñu roy. Yéen nag am ngeen tawfeex gis ay royukaay. Lii ñu taxawal ba mu yegg si fii, téye leen ko. Mën a xale yi jàng leen, ndax yéen loxoy réew yii sëñ Mourtala toj ko, ëllëg ci seen loxo la war a mujj. Bu leen jàpp mukk ne mënu leen toog ba doon premier ministre di jiite gouvernement wu Italie bi te doon ay taalibe Serigne Touba.
Muy lu ama solo, sëñ Amar, nga xam ne kon foofu. Dañuy profité rek soññaat mboolem jàmm yi ak kër sëñ Touba yi.
Mën na ko.
Ñu commencé nag ci li nga xam ne moo ñoroon sëñ Touba. Muy di investir ci doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ndax am na ci gone yoo xam ne tey jii. Ku ne xam na ne Italie, seen étude université xaw na diis.
Dëgg la.
Waaye nag kër sëñ Touba yi nañuy am ndaw yoo xamante ni nañ leen di ciblé.
Dëgg la.
Nga xamante ni am nañ ak ràññee. Am ak xereñ. Ñu jàppale leen. Ba bu ëllëgee liggéey bi ak intégration bi ñu bëgg suñu diggante ak italien Mu mën a yomb.
Day am. Dëgg la.
Te loolu yaakaar naa xale yi ñu ngi ci jouer rôle boo xamante ni.
Dëgg la.
Buñ leen jàppalee.
Dëgg la.
Te rafetal jàppale yi.
Surtout, Surtout.
ak jëmmi sëñ Tuubaa. Yaakaar naa résultat yi ñu bëgg danañ ci am ba am ci loo xamante ni lu kawe suñu njort la.
Ndax fa la liggéey bi toll nag, ndax mag ñi jëmbat nañ, suuxat nañ, meññ na. Meññeenteef woowu dañ ko war a sàmm. Sàmm gi nag ci xam-xam dong la mën a doon, ndax ndaw ñi ñoo war a indi seen moroomu ndaw yi nga xam ne seeni maam démb ak barki démb ñoo génne woon Serigne Touba ngir ay yëngu-yëngoom dakk. Liggéey bi fa la war a dem.
Sëñ Cheikh, loolu nga wax lu am solo la. Ndax fi mu ne tey, boo xoolee ci domaine yëpp tey, am nañ ci ay tout tànk yoo xamante ni dañ cee spécialisé. Kon ñooñu tey Na ci kër Sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dañu saytu liggéey bi.
Dëgg la.
Taawu ko.
Dëgg la.
Ndax nag fi mu ne toll nañ ci war a tasaare message u Sayxul Xadiim. Message u Sayxul Xadiim nag Bu ñu ñëw nag Italie.
ci àddina yëpp.
Bëgg koo tasaare ci li nga xamante ne noonu lañ koy tasaare ca Mbàkke Bawol wala Sénégal.
Ah, loolu mooy yoon de, mooy déedéet, déedéet.
Kon xale yi faaw ñu Ñu xam.
xam.
Ginnaaw ba ñu xamee nag ñu yaatal leen.
Ah, wallaahi.
Moom la ñu mag ñi nàmpatal tey ba mag ñi mën a taxawal lii muy loo xamante ni tey bu ñu ko defee message bi fu bëgg mu àgg fi dana fa àgg incha allahu taala.
Mais loolu mooy liggéey bi, te yéen a ngi ciy def liggéey yu am solo, ndax fuñ leen seen buñ geesoo dinañ gis ndaw yi. Barki démb dama dem Livorno, bi mu jeexee ma gis ñi ñu doon toppatoo ñëpp ay ndaw lañ, dañoo bàyyi seen liggéey, ñoo ñuy jël si, ñoo ñuy indil ay xéwal. Biñ ñëwee ci salle bi ñoom lañ fekk ñuy kuréel, nga xam ne relève bi ñu ngi koy assuré. Waaye da nga wax lu am solo, kër Sëñ Tuubaa yi bu ñu tànnee ndaw yi gën a xarañ ci ndaw yi, fu xam-xam nekk dañ ko war a jëli indi ko ngir fexe ñu xam kan mooy Serigne Touba, ndax jàngaleem Serigne Touba bokk na ci li nga xam ne moo war a indi saafara ci jafe-jafe àdduna, yaakaar naa.
Loolu moom surtout ndax yaakaar naa àdduna si jaxasoo na jaxasoo boo xam ne sëñ Cheikh tey bu fekkente ni tënku nañ ci njàngale mi nga xamante ni Seexul Xadiim jàngal na ko, kon yaakaar naa lu bëree bëri gën a yéwén.
Loolu dëgg la de.
Mën nañoo wax ni ndax solution bi dëgg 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 mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa.
Waaw. Dëgg la.
Mooy njàngale lislaam yoo xamante ni àndul ak benn violence. Te ki nga xam ne ni tey am na ay communauté yu nekk fii ci dëkk bi.
Wallaay.
Waaye taxawaay yi communauté murid am. Ak nii ñu leen yaatale ba lu ñu bëgg a organiser mu aj seen wàll dina ñu def ko, yaakaar naa communauté yu bëree bëri bëgg nañ ko mais mënuñu ko am.
Xam nga lu ma jaaxal, mais yéen, mais gisuma fi benn alkaati, gisuma fi benn gendarme, gisuma ba soldat, gisuma fi sapeur pompier, te mbooloo ngeen di dajale ci barab yi.
Loolu nag sëñ Cheikh li ko waral mooy Tënk rek ci li nga xamante ni moom la sëriñ bi jàngale, ndax ku ne xam ne ni koo xam ne yow say noon fi nga jaaree leen lépp ak lañ la def lépp, waaye bi nga ñëwee nga ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man afaahum li xayri samaran la sorto.
Loolu.
Loolu ku muy sa kilifa foo dem war nga faa wane diine joo xamante ni zéro violence lay am, sëñ Cheikh. Lay sant.
Mais jërëjëf, maa ngi lay sant, tey naa la lu yàgg ci antenne bi, mais ndax waxtaan bi dafa am solo. Mais yal na leen Yàlla defal ndam ci liggéey bi. Missionnaire yi noonu la Serigne Mamor di wax, xam nga ki ñuy liggéeyloo ak ki ñëw di liggéey am bëgg-bëgg liggéey ak ki ñuy liggéeyloo, yaakaar naa ne bokkul, te yéen dañ leen di liggéeyloo. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. Yaakaar naa mën nañu, yaakaar naa ne sëñ Mamor, mais sax de xëy na war nañ ko mën a ñëw mu wax ñaar ci baat ci sëñ Mourtala. Mais sëñ bi, démb Livorno dafa am lu am solo lu fa xewoon. Xam nga lu fa xewoon? Ndaje moo xam ne ndaje LGBT.
Fan la ma Livorno?
Livorno, ci waxtu wi sëñ Mamor ñëwee Livorno, ñoom ñu daje fële, sëñ Mamor daje fii, ñoom ñuy jaayu, ñun ñuy jàng alxuraan di jàng xasida. Sëñ Bay Diop moo ko wax ci rajo bi, man naru ma koon wax sax. Dafa ne li xew fii tey, nga xam ne région bi yëpp dañ fee daje di dooleel ñi nga xam ne ñooy borom ñaari tur yi di manifester, ñëw bi fi sëñ Mamoor ñëw day lugg tooke ji ñu war a wàcce ci Toscana tey. Day lugg tooke gi ci Livorno, te dañoo baare artère principale yi, police taxaw, gendarmerie taxaw, police locale bi taxaw. Fee ñu doon daje fa Livorno, kenn taxawu fa. Gars yi ne hasard amul de. Tey remontada bi Serigne Mourtada def, nga xam ne Andalousie l'islam dafa amoon doole, occupé Europe di doxal, waaye beew ak sàggan tax ñu génne leen, kenn ci njabootuk Sëñ Tuubaa dellu si leen. Ba bu ay nit taxawee ne dañuy wut liberté, kenn ci njabootuk Sëñ Tuubaa taxaw ne loolu mënta nekk, nit du libre mukk. Sëñ Cheikh.
Ah, macha Allah, sëñ Cheikh, jox nga ma une information bu doy waar.
Ah walay.
Waaye nag dëgg moom.
Waaw.
Ala kulli haal.
Waaw.
Mooy féete kaw lu mën di doon.
Dëgg la.
Doole mën naa ëpp dëgg doole, waaye dëggay mujj.
Wér na.
Te Yàlla amul lu bon.
Waaw.
Sëñ Cheikh, lu bon bu ko ñëpp doon def lu tax mu Lu baax bu ko ñëpp bàyyi woon tax mu bon.
Ah, dëgg la. Dëgg la.
Coïncidence boobu.
Waaw.
Day wane ne nit ñi.
Waaw.
Lu ñu mën a woru woru ni ci ab safaan.
Waaw.
Dëgg ngi dox te dëgg Yàllaa ko moom.
Wallaahi, te amul frontière.
Dañoo ñëw doon ay immigré.
Waaw.
Suñu kilifa ñëw fi, lislaam yëkkati ko.
Waaw.
Mu daje ak ñeneen ñu am beneen taxawaay.
Cee
Waaye ba tey lislaam mooy féete toujours kaw.
Cee sëñ baa ngoog.
Kon sëñ bi Waaw, bon, dafa mel ne sëñ baa ngi.
Ah, sëñ baa ngi salle bi.
Waaw, bu mu gisee ak daayira yi ne xam nga ren tournée bi dafa wàññeeku.
Waaw.
Daayira yi ba dañoo def ay délégation.
Macha Allah.
Fekk sëñ bi Milan. Siyaar ko, waxtaan ak moom.
Ak autorité yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw. Ñu dalal leen ci kaw.
Dëgg la.
Mu dalal leen.
Waaw.
Même am na fuñ ko waajaloon, waaye xam naa sëñ bi moo bëgg a wàcc ngir gën a jege taalibe yi jàkkaarloog moom. Loolu di jataay bu am solo.
Damay lay libéré ndax damay dellu ca liggéey ba.
Loolu moom day mel ne liggéey bi door na. Kon Cheikh.
Waaw.
Yow dañ lay bàyyee kàddu gi.
Jërëjëf.
Te xam ne ci kanam tuuti rek danañ ànd en direct nii ñu koy defee nii ci Touba Monde bi, ci Xassida online, ci Touba Vision, ci UCAB FM ak UCAB TV.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh, ci kanam. Jërëjëf sëñ Mourtala Mbuuba Ngoog. Sëñ Mamor, na nga def kay sànni ñaari kàddu boog ci jataay bi balaa sëñ bi ñëw. Yaakaar naa ne yàgg ngaa ñëw ci tournée bi.
Waaw.
Ànd ak góor Yàlla tey yaa ngi en direct ci Touba Monde bi Vision, yaa ngi en direct ci Touba Vision, yaa ngi en direct ci UCAB FM ak UCAB TV.
Macha Allah, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara baax, di ñaanal kilifa gi ñu àndal, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, wéral ko, te mu ànd ak liggéey bi yéen ak mbooleem ñi mu àndal, sëñ Mourt ay rakam, sëñ Moussa, sëñ Maam Cheikh ak ma sëñ Mourtala Amar ak sëñ Cheikh ak mbooleem ñi mu àndal rek, ak mbokki taalibe yi ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne am nga ko ci. Mooy li ñu doon waxtaanee ci oto bi rek, Cheikh Mouhamadou Mourtada nekk na nit koo xam ne nii kër defal na sëñ Touba loo xam ne jullit ñëpp ñu ngi ciy jariñu, taalibe yëpp ñu ngi ciy jariñu. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla yàgg yokk leeram, taas ñu ci barkeem, te yàggal fi sëñ Maam Mor lool te wëral ko, te yéene ji Yàlla àggale ko fu kawee njortu. Dégg nañ ngay wax lu am solo it, di jàngat sëñ Mourtada bi ñu lay nettali ay jikkoom, ay jëfam, ay melokaanam, nga xam ne lépp yërmande la. La Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Damay wax loolu sëñ Mourtada da ko pratiquer. Baytu sëñ Tuubaa yi baree baree bare ñun daa leer ñu ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Bu sëñ Tuubaa di wax yaa malikal mulk yaa man jalan xawadin irham jamihal wara, Cheikh Mouhamadul Mourtada jëfinam loolu la. Maanaam xàmme wutoon njabootu boppam gi ak njabootu jàmbur yi. Damay wax ne ñun ba ñuy nekk ca daara ja, boo bëggee 1000 doomam bëgg 200, day xañ doomi boppam di jox la. Europe gii gis nga lim fi indi ci nit kenn xamul nu mu toll, lim yóbbu Amérique kenn xamul nu mu toll. Créé ay barabu liggéeykaay yi bari yoo xam ne jullit ñëpp ñu ngi ci gis seen bopp. Yéen jàngkat tubaab, man damay wax ne baat subvention ci sëñ Mourtada laa ko xamee. Ba ñuy nekk ca daara ja dafa defaroon ay pour daal di wax ne waa Saalum lu ñuy jaayee Kaolack la ñuy jaayee mburu, ñu ne ko 20, mu ne dee leen lakk mburu mi di ko yóbbu ci àll bi di ko jaayee 15 ngir Saalum, ngir kaw kaw yi ci àll bi, Yàlla na Yàlla baal, di ci lekk Mën a jot ci mburu mi.
mën a jot ci mburu.
Waaw, loolu mooy yërmande. Te da koo defoon Kaolack, def ko Touba, def ko fu baree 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 bare ci Sénégal.
Xam ne moom daanaka amul dara, lim yor yëpp Yàlla la.
Lim yor yëpp Yàlla la ko jox. Lu xaalis bu bari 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 du ci yor dara, da koy teg. Ku ñëw mu jox la ko. Boo ñëwee mu ne nañ ko bindal téere muy sec, nga dem ca banque ba retiré def sa bopp. Buy dem Europe ji utal la visa, daggal la bee, may la kër, wutal la soxna.
Jógee ngeen njëkkante moo oto.
Njëkkante ba du am fu mu toog. Te boo waxee maanaam li ma la doon wax rek, maanaam ni nga koy ñemee mënoo koo ñemee sax sa waajur yi la jur. Waaye dara mooy li Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Boo ñëwee ci moom da nga koy gis ba mu fees dell. Wax dëgg Yàlla, côté boo xool rek da ngay fekk mu occupé ko ba mu mat sëkk lim doon. Al insaanu kaamil da koo doonoon. Yàlla nañu ko Yàlla gën a fayal te yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, yàggal fi sëñ Maam Mor lool te wéral ko ba lim sumboon mu àgg ko fu kawe, mu àggale ko fu kawe njort, ànd koog mboolem ay rakam ak mboolem magi taalibe yi. Ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay rafet yooyu ak yéene jéeg ngëm-ngëm beeg pas-pas bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral te sàmmal la. Barke Cheikh Mourtada. Waaw, macha Allah, yëf yee toll noonu, xam nga ndaje murid moom, macha Allah. Jazakallah xayr, jërëjëf.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Ñu sant ko bu baax moom it di ndaw yi nga xam ne ñoo yàgg di ànd.